Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, vraiment leeral yu am am solo laa leen indil ci benn vidéo boo xamante ni vidéo bi dafa gudd, waaye dinañ teg leeral yi, su ko defee mbokk yi jëriñu ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare. Damaa yem ci vidéo bi, mbokk mi ciy wax nee ne day dal ci ki ñuy wax professeur Cheikh Omar Diagne. Mbokk yi, balaa maa ñëw ci loolu sax, dafa am ñaari tur yoo xam ne ay tur la ak i melokaan yoo xam ne sunu borom Yàlla moo ko moom. Waree su jël tur yooyee di ko ràngal nit, wala ñuy coppate ci tur woowee di ko jox doomu aadama. Mu wàllu ku tedd ki, ku tedd ki kooku saa borom Yàlla la, aljalil, ku tedd ki mooy saa borom, alkarim, al aziz. Gis nga tur yooyee ay tur la ak i melokaan. Al quddus, al quddus, ku sell, ku sell ki. Yéen nga dégg ñu naan ku sell ki. Sëñ bi, doomu aadama, maanaam al quddus, loolu saa borom Yàlla moo ko moom, sëñ bi. Subuuxun quddusun rabbul malaikati wa ruux. Seydina Muhammad joxe na ñaan googee, boo rukkoo ak boo sujoodee nga si sàbbal sa borom Yàlla di ko kañ. Mooy ku sell ki, mooy sunu borom moom képp mooy ku sell ki, sëñ bi. Waree su jël tur woo di ko ràngal doomu aadama, doomu aadama yelloowul loolee. Waaw, wàcce leen doomu aadama yi si seeni place, bàyyi àqi saa borom. Dégg nga maam, yi ngeen di fab di ko ràngal doomu aadama. Waxi koo xam ne ku réer la, waxi jaahil, jëlu mu rakkab ak a neex a détecté. Ñoom lu si ëpp saa suñuy wax, ñoom duñu waxal seen bopp de. Daanu la, daanu la. Ñoom foofu ñu wut benn kuréel goo xam ne foofu la ñuy làqatoo. Ñun nangam, ñun nangam, yooyu mbooloo moom ñëpp ñoo wax loolee. Wala ndax ñi ëpp ci mbooloo mi ñoo la jox kàddu googee. Al xukmu lil ghalib, an nawadir la xukma lahu. Quand on parle du vote, c'est la majeure partie qui l'emporte. Ñoom ci boppam ñoo la fal pour nga leen di waxal. Ah, waaye ñoom yàgg nañ ci loolu. Dégg ngeen sax seen kilifa gu mag ga ba muy wax tamit ci mbooloo mi lañuy làqatu. Waaw, ku fi def nangam daanu la. Déglul, du wax ne man du jël seen responsabilité, nangu ne ñoom ci boppam ñoo wax nangam, wala ñoom seen bopp ñoom ñooy def nangam, waaye dañuy làqatu ci mbooloo. Daanu la, daanu la, daanu la, dégg nga maam, daanu la génn dëkk bi, daanu la, daanu màbbal sa kër, daanu màbbal sa kër. Ci ay mbooloo la ñuy làqatu. Te lii dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw su ma ñëwee ca suratul Araf, danaa ci ñëw su ma ñëwee ca suratul Ibrahim, danaa ci ñëw su ma ñëwee ca suratul Shu'ara. Suratul Shu'ara foofu moom dafa leer naññi, naññi, naññi ci biir Firawna. Firawna ak mbooloo ma nekkoon ci ginnaawam yépp, pouvoir bi nekkoon ci loxoom, teewul day làqatu ci mbooloo mi, ci mbooloo mi la ñuy làqatu, ci mbooloo mi. Ay waxam ne day làqatu ci mbooloo mi. Ay, su ma ñëwee ci aayaat yi dana reer. Xoolal ca nitu Suhayb ya, biñ koy jéem a xoqatalal, lan la ñu wax? Qaala al malau alladina stakbaru min qawmihi lanuxrijannaka, déglu, lanuxrijannaka ya Shuaybu walladina amanu maaka min qaryatina, ñoom ñoo moom dëkk bi, aw la taudunna fi millatina, qaala aw law kunna kaarihin. Gis nga de, ñu ne Yàlla na malaw mooy mbooloo moo xam ne ñoo la ñuy tuddee notable ya, patron ya. Dégg nga maam, ñi nga xam ne ñoo féeteelu génn ak topp, dañuy wax Yàlla sax da ko leeral. Bu mu ne xaala malaw, ma ne dañ koo laaj suñu borom, ñooñu ñaanal leeralal ba léegi.
Mu ne allazina stakbaru, boo bëggee xam mbooloo moo lay wax noone mooy ñooñu nga xam ne dañuy rëy rëylu. Min qawmihi, ñu ngi bokk, moo tax ñu ngi bokk ci nitu Shuayb de. La lañu wax? Lanuxrijannak, ñu ngi waat, wallahi daanu la génne, daanu la, gis nga, daanu la génne. Ñi nga xam ne ñoo féeteelu génn ak topp, dañuy wax Yàlla sax da ko leeral. Bu mu ne xaala malaw, ma ne dañ koo laaj sunu borom ñooñu ñaanal leeralal ba léegi. Mu ne allazina stakbaru, boo bëggee xam mbooloo moo lay wax noone mooy ñooñu nga xam ne dañuy rëy rëylu. Min qawmihi, ñu ngi bokk, moo tax ñu ngi bokk ci nitu Shuayb de. La lañu wax? Lanuxrijannak, ñu ngi waat, wallahi daanu la génne, daanu la, gis nga, daanu la génne. Ba leen ma demal ca sootul Araaf, dégg nga, ñoom ñu ne qaalal malaw, ñu ne ko sunu borom ñooñu ñan la? Mu ne allazina stakbaru, mooy ñooñee nga xam ne dañuy rëy rëylu. Min qawmihi, moonte ñu ngi bokk ci nitu Shuayb ba de. Ñu ne la ñu ngi waat ne nuxrijannak, nga noonu gi ma war a noonu ak mbooloo wax, daanu la génne. Ñu ngi waat ne daanu la génne, yaa Shuayb, yow Shuayb, yow mii la ñuy waxal. Waaw, du yow kese de, walladina amanu maak, ñii nga xam ne tamit ñoo la gëm ànd ak yow tamit, daanu leen génne, daanu leen génne, daanu leen génne min qaryatina, min qaryatina, sunu dëkk bi, ñoom ñoo moom dëkk bi. Léegi daal moo tax nga mucc, aw la ta'udunna fi millatina. Gis nga, maanaam ku féeteerlu, menace ak tëkku ak xoqatal yàgg na, yàgg na, yàgg na, yàgg na ci àddina bi. Yonent yi maanaam daanaka seen dund gi yëpp si lañ ko passé, si ay tëkku ak ay menace. Daanu la rey, daanu la dóor, daanu la génn dëkk bi, daanu la xoqatal, daanu la toroxal, loolu rek ngay dégg. Wala bu fekkee nag loolu moom maanaam bëgg ñu àgg foofu ak yow, aw la ta'udunna fi millatina. Waaw, léegi nag ci maanaam sa njub gi ngay woote nii, da nga koy lem, daal di koy dugal ci rondol ga, daa di noppi, bàyyi ñu sunu ñu topp sunu bànneexu bànneex, nga ñëw ànd ak ñun ci loolee. Waaw, loolu mooy tax nga am jàmm de. Dégg ngeen li sëñ bi dama ca sootu li Ibrahim tamit la la fa woon foofee. Wa qaala allazina kafaru li rusulihim lanuxrijannakum min ardina aw la ta'udunna fi millatina fa awxa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna zalimin. Genn al millatu kufratul waxida, al kufru millatul waxida, mu ngi al kufru millatul waxida. Li Ibrahim dane foofu, surtout Ibrahim saa borom dane wa qaala alladina kafaru, wax na ña nga xam ne ñoo weddi seen borom, li rusulihim, ñeel seeni yonent. Yàlla yenn saa yi baatu benn rusul, rasul day wax rusul, bëgg wax ne yonent boobee boo ko gëmee dëggal nga mboolem yonent Yàlla yónni woon, waaye yonent boobee boo ko weddee weddi nga mboolem Yàlla yi ñu Yàlla yónni woon. Li rusulihim, ñu ne leen la nuxrijannakum min ardina. Gis nga la ñu waxoon fële si Shuayb la ñu waxaat fii, la nuxrijannakum min ardina. Waaw, te li wala li tax ngeen mucc ci loolee, aw la ta'udunna fi millatina. Gis nga benn nañ ko waxee woon fee si ca Laaraaf, noonu la ko saa borom Yàlla répété waat fii ci sootu Ibrahim. Waaw, Yàlla di yonente neen fa awxa ilayhim rabbuhum la nuhlikanna zalimin. Ñii ay tooñkat lañ, waaye de baax na, danaa taxaw seeni mbir. Dégg nga, ba bëgguma guddal, day ñëw ci sootu Shu'ara, foofu laa soxlaa dëgg. Ñoom ñi nga xam ne dañoo féeteerlu, maanaam saa su ne ci mbooloo la ñuy laaxatu, ci mbooloo la ñuy laaxatu. Ñoom amuñu audace osé, dégg nga maam, wax seeni mbir, ñu jël responsabilité kàddu gi ne man maay def nangam, wala man maa lay def nangam, wala maa lay wax nangam. Ci ginnaaw mbooloo bi la, ci mbooloo bi la ñuy laaxatu. Dañuy dem ci sootu Shu'ara, fa la tàmbalee ak yow, dégg nga, ba egsi fa nga xamante ne Firawna ci boppam foofu la doon laaxatoo ci mbooloo ma. Xam ngeen ne Firawna, xam ngeen ne Firawna sëñ bi koo xam ne moom moo nekkoon buur ba. Féeteelu goo xam ne jéggi na doy wax boy daa bew. Idhab ila Firawna innahu tagha, innahu tagha, te sootu Naazi'aat. Moom daa bewoon dem ba naan nee na xanaa du yéen ma alimtu lakum min ilahin ghayri, xamulu ma leen beneen yàlla bokkul ak man. Dégg nga, toogaat aw diir ay at yu bari waxaat daan ne ana rabbukumul aala. Ibn Abbas nee na bu mu waxee Maa alimtu lakum min ilahin ghayri, xamalu ma leen beneen yàlla bu bokkul ak man. Ak fu muy waxaate ana rabbukumul a'la, daanaka mën na 40 at. Kon kii féete lu ngi yàgg na. Saa borom daa yónni Muusa, daa koy jox ay kawtéef ak i njombalaan. Wa laqad aatayna Muusa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani israila iz jaa'ahum fa qaalu Firawna inni la azunnuka ya Muusa masxuuran, sa suuratul Isra. Yàlla mu ne jox naa Muusa juróom-ñeenti kawtéef ak i ñombalaan, dégg nga maam, ngir mu dem ca Firawna, dégg nga maam, wan ko kawtéef yooyee ak njombalaan yooyee, ngir mu doytalu ci màmm gu mu nekkee ak féetal gu mu nekkee ak beew gu mu nekkee. Ànd ak loolu mu lànk ko daare. Yàlla nee na wa iz naada rabbuka Muusa an itil qawma zalimin qawma Firawna ala yattaquun qaala rabbi inni axaafu an yukadibuun wa yadiqu sadri wa la yantiqu lisaani fa arsil ila haarun wa lahum alayya danbun fa axaafu an yaqtuluun qaala kalla fadhaba bi ayatina inna maakum mustami'un fa'tiya Firawna faqula inna rasulu rabbil alamin an arsil ma'ana bani israil qaala awalam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta min alkafirin qaala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin fa farartu minkum lamma xiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta bani israil qaala fir'auna wa ma rabbul alamin qaala rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinin qaala liman hawlahu, déglul, qaala liman hawlahu ala tastami'un qaala rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin qaala inna rasulakum alladi ursila ilaykum la majnun. Dégg nga, bàyyi moom, bàyyi na boppam, moom mu commencé wax ak mbooloo mi, moom Firawna. Qaala rabbul masriqi wal maghribi wa ma baynahuma in kuntum taqilun qaala la in ittaxadta ilahan gayri la aj'alannaka min al masjunin. Moom bu ko mbooloo mi faale, mu ñëwaat ci boppam, ne mooy défendre boppam. Si la waxee aaya gi, Moussa tontuwaat ko, qaala awalaw jituka bi shay'in mubin qaala fa'ti bihi in kunta min as-sadiqin fa alqa asaahu fa idha hiya thu'banun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya baydaa'u linnazirin. Déglul, qaala li mala'i qawlahu, déglul, qaala lil mala'i qawlahu inna hadha la sahirun alim yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihri fa madha ta'murun. Gis nga li dégg nga, kon ayat yi muy bëgg a wax dama ci jaar bu xaw a tënk rek. Dégg nga, saa borom daa yónni Muusa ca Firawna, fekk Muusa defoon na fa ñoom lu rëy, mooy ba muy àttee xaritam ba doon xeex ak, dégg maam, xibti ba, fa wakadahu Muusa fa qada alayhi. Ñu ne Moussa da ko dóor mbaj, ñu ne Moussa da koo këdd, fa wakadahu, ñu ne da koo këdd, ñu ne da koo bëmax. Danaka bëri na ay wax yu ci am. Ala ay taxaal, Moussa daal ba mu ko laalee daal, waaja daanu na faatu. Ah, ba mu yegsee nag, muy woo Moussa, Moussa di woo Firawna. Saa borom ba ma ko waxee naka dama nag idhab ila Firawna innahu taxa. Ah, mu ne ko nag qaala rabbi inni axaafu an yukadibun, yow saa borom maa ngi ragal ñu weddi ma de. Te man yëgal ne wa yadiqu sadri, bu ko defee bu ñu ma weddee noonu sama dënn day xat, day xat ci loolee. Bu ko defee saa dënn bi bu xatee, wala yantaliqu lisaani, dégg nga, sama làmmiñ wi boobaa day lamu, du ma amati ak façon pour mën a wax wax ju leer yoo xam ne nañu ma dégg. Kon nag comme que man lii maa ngi koy xalaat ak di ci tiit, fa arsil ila Haarun, damaa bëgg nga yebal Haarun mu ànd ak man ci mission bi. Te nag Yàlla walahum alayya dambun, man defoon naa fa ak njuumte, ñeel na ma ak njuumte goo xam ne da defoon naa ko, mooy nit ka ma reyoon noonu. Comme que damaa reyoon nit nag, fa axaafu, maa ngi ragal ay yaqtuluun, ma àgg foofee di leen woo ca Yàlla, Ñu rey ma fa benn yoon. Loolu ma ngi koy ragal de. Waaw, fa axaafu an yaqtuluun. Saa borom tontu na ko, qaala kallaa, déedéet, laysa al amru kama za'amt. Kallaa wóob, dama ne fadhaba, demal yow Muusa, ànd ak sa frère bii sa mu ngoog di Haarun, bi ayatina, ànd leen nag sama kawteef ak njombalaan yi ma leen di jox, muy juróom-ñeenti kawteef yi. Inni maakum, yëg leen ne maa ngi ànd ak yéen, mustami'un, te man maa ngi di maa ngi maa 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 ngi leen di dégg, maa ngi leen di dégg, aji dégg laa, aji dégg laa, te maa ngi leen di dégg. Ah, Fatiya, ñoom ñaar ñëpp ñu dikk, dégg nga, Firawna, ñu daal di dikk Firawna. Moussa, dama leen bëgg a xamal ne leen, maanaam ñi nga xam ne dañoo màmm, ñi nga xam ne dañoo féeteerlu, dégg nga maam, saa bu ñu déggee ñu naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, ak di gindi doomu aadama yi ak leeral leen siraatal mustaqim, dégg nga maam, dañ leen di tëkku, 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 naan daanu la dóor, dégg nga maam, daanu la rey, daanu la génn dëkk bi, dégg nga maam, daanu la, daanu la, te ñoom ci mbooloo mi la, ci mbooloo mi képp la ñuy wéeru. Ma nettali leen ne Firawna moo jiitu woon moomee, Firawna moom ci mbooloo mi la làqatu woon, moo tax ma leen di jàngal aaya yi. Mu ngoog, mu ngoog, ba ñu dikkee ca Firawna, fa quulaa, fa quulaa, gis nga ñoom ñaar ñëpp wax aliful isnayni la. Muusa ak Haarun ñëpp dañ koo wax ne ko inna, yow Firawna, yëgal ne ñun ñii rasulu, ndawal rabbil alamin, borom mbindaafoonu lañ, maanaam borom mbindaafoonu ci boppam moo ñu yebal ci yow. Lan moo tax mu yebal ñu? An arsil maana, ci nga libéré, ci nga libéré ànd ak nun bani Israil, doomi sëti Yaaqub yi nga xam ne yaa ngi leen di jàpp, dégg nga maam, def na ay jaam. Yàlla dañoo yónni ngir nga libéré leen, nga bàyyi leen, mais dégg nga maam, xoqatal ak torturé gi nga def leen ay jaam, di leen liggéeyloo, loolu ci boppam na dakk, day dakk, nga bàyyi leen, nga libéré leen, dégg nga maam, ñoom ci boppam ñu ànd ak ñun, nga may leen jàmm. Ah, bi ñu waxee lii, bu leen fàtte daa tudd rabbil alamin, borom bindaafoon, ki moom bindaafoon, ki leen sàkk ci boppam, ki leen moom. Ah, wax jooju nekk lu bees tàq ci Firawna. Ah, kenn musul ñëw di ko saxalal, di ko saxalal naa ko am na beneen yàlla koo xam ne moom mooy borom mbindaafoon yi, koo xam ne am na audace taxaw di Firawna naa kon am na keneen ku ñuy wax rabbul alamin ku bokkul ak yow mii. Moo tax wax ji daa bees tàq ci moom. Xaala, mu waru koy xool na ko wax, yow kii du Musa, yow Musa, alam nu rabbika fiina walidan, yow Musa, du yow laa yar fii nii nga nekk xale bu ndaw bi nga nekk fii ci pale bi, man maa la yar de, maa la yar nga nekk xale bu ndaw ci nekkoon fii ci pale bi. Ah, wa labista fiina min umrika sinin, nga sax fii nii, dégg nga maam, ay at yu limu, nga sax fii ci pale bi ay at lu limu. Ànd ak loolu, wa faalta, boo fàttee dem ma fàttali la, wa faalta, def nga faalataka allati faalta, sa jëf joojee nga xam ne def nga ko. Daa junj rek, da koo junj, loo ko bëgg wax, maanaam waaja nga rayoon noonee, loolu ko bëgg a fàttali, waaja du ko junj. Ànd ak loolu naka yëgal yow Moussa, yow mii, wa anta minal kafirin, bu fekk ku weddi dëgg, kuy suul ay xéewal mooy yow mii, ndax fi ma jaar ak yow ba fii, dégg nga maam, nga ñëw di ma wax kàddu yi, wa anta minal kafirin, yow ci boppam yaay suul ay xéewal, kafara moom mooy suul na. Muhammadu rasulullah walladina maahu ashiddaau alal kuffaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguna fadlan min allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dalika masaluhum fi tawrat wa masaluhum fi injil kazar'in axraja shat'ahu fa aazarahu fastaghlada fastawa ala suuqihi yu'jibu zurraa liyagiida bihumul kuffaar, liyagiida bihumul kuffaar, kuffaar, gis nga kuffaar. Mu ne ko wa anta minal kaafiriin, yow mi yaay ki weddi, yow Moussa. Da nga Firawna lu mu ko wax, dégg nga, bul fàtte maa nga ca suutu Soora ci ay 20 gi. Ah, Moussa war koo tontu, ndax dégg nga maam, mu ngi koy fàttali njuumte ga mu defoon ci waaja mu wéqoon, wala ka mu dóoroon, wala ka mu mbajoon, wala dégg nga maam, wala ka mu bëmbuxoon mu faatu.
Ànd ak loolu Moussa mu ngi reconnaître la jëf ji mu defoon noonu. Mu ne ko qaala Moussa ne ko fa'altuha, loolu nga may wax noonu maa ko def. Waaw, loolu samay jëfa de, man mii maa ko def. Waaw, idan wa ana min ad-dallin, maa ko def sa waxtu woowee. Waaye yëgal ne.